أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Gars yi, ñu ngi leen siyaar de, di leen bëgge bu baax. Xam naa ne nag waa Pikine léegi ñu mereti, mais bu leen mer. Pikine, bu leen mer. Boy Niang, Eumeu Sène, Sokh, Ama Baldé. Damay waxaat, Boy Niang kese amul sans façon, sans problème. Bu doon Boy Niang rek kenn du coow, dama la koy waxaat. Waaye ñi ànd ak Boy Niang bugguñu ku laal Boy Niang, te booy yi bañuñu ci dara. Ñi ànd ak Ama Baldé, bu dee Ama Baldé sans problème, Ama kese problème du am, coow du am, mais Ama day denc. Te booy yi ànd ak Ama bugguñu ku tuuf seen mbër loo xam ne ni teguñu ko fenn. Ama ku ko xam-xam na ne kaf ak foo ak ree ak kiyam lay doxalee, boo bëggee dégg dëgg. Mais koo xam Sokh, Sokh position bi nga positionné woo biir Pikine, laal ginnaaw raay bi, moom moo la xaw a déranger. Te sa combat yi nga génn newul Sokh dafa tegale 10 défaites de, déedéet. Sokh coow li dafa bëri, wax ji bëri. C'est la fait en sorte ne ñi ngay diisanteel mbagg, maanaam ñi ngay coowal ci biir gox bi, dañ la faa ëppum tur. Kon pour ñu jox la raison Sokh du yomb. Même bu fekkee ne li ngay wax dëgg la sax, pour ñu jox la raison boobu du yomb. Gars yi dañ ñaan Sokh dafa iñaan, dafa soxot, dafa bon. Mais Sokh, fais très attention. Bu fekkee di yow ak ki nga xam ne ni Eumeu Sène du ngeen laale, c'est quoi le problème? Ñaata nit ñeeri nga dëkk biir Pikine, am na ñoo xam ne xamante wuñ sax, mosu ñoo daje. Kon Sokh, plus en plus ngay génn di wax, ngay gën a sonal sa bopp. Lu tax? Parce que ñii ngay jotenteel nit ñooñu ñoo la gën a placé biir Pikine, ñoo la gën a prouver biir Pikine. Sokh, kon xoolaatal toogaay bi, xoolaatal waxin bi. Man yaakaar naa ne boo fëlee rideau mu jàll, romb nga ko, demal sa yoon. Bu ma gisee kaawu Kumba Balde, Kumba Balde mooy yaayu Pokola. Ndax yaayu Pokola am na droit wax ci Pokola? Man la waaw waaw, yaayu Pokola am na droit wu wax ci Pokola li mu bëgg wax ci Pokola, am na droit wu génn kaasal Pokola. Waaye ndax yaayu Pokola war naa mën a wax ci média ak Jules Balde? Ma ne leen déedéet, loolu mënul ne. Bu fekkee ni problème mu kër la, gérer leen ko ci biir kër gi, jarut muy génn ci média yi ngeen ciy dugal doomi aadama yi, jëru ko. Am na loo xam ne da koo jarut, jëru ko. Li ci kër gi, li tilim ci kër gi, fóotee leen ko ci biir néeg bi, Balde Balde yi. Li ci biir kër gi, Balde Balde yi, fóotee leen ko ci biir néeg bi, Balde Balde yi. Dama koy waxaat. Donc Kumba Balde muy yaayu Pokola, li ci biir kër gi saal salte, fóotee leen ko ci biir néeg bi. Jules Balde, li ci biir kër gi saal salte, fóotee leen ko ci biir kër gi. Jarut ngeen woo média yi di wax, kenn ku nekk di wili pande sa morom, ki yee jaay yamba, ki yee nangam. Bu dee jaay yamba, yamba sax Sénégal rek la doonee problème, xanaa Amérique ak fépp foo dem am na yamba. Kon Pikine damay waxaat, Eumeu Sène, yow miy toog jël lépp wekku ci Yàlla, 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 Yàlla.
Sa rakk yaa ngi ci biir Pikine di coow naan Eumeu Sène nangam nangam. Ñu am ñaari version. Kii daa mën a wax muy Sokh, ñu ne daa bëri wax. Eumeu Sène moom bu ñëwee bët na bët ñeex kii da làqatu ci ginnaaw yaay ji, làqatu ci ginnaaw Yàlla, dem Màkka ñëw toog. Kenn xamut ku def. Kon est-ce que yéen yaakaar ngeen ne yéen bàkkaar bi finalement du ngeen ko yenu sax? Parce que yéen mbokk internet yi ñuy suivre, kenn ku ne day am point de vue joxe ci, te yéen ngi leen di jox bàkkaar. Lu tax? Parce que seeni comportement c'est pas transparent. Kon finalement coow li lan la? Pikine dañoo bëgg dugal waa Sénégal, maanaam ñi nga xam ne ñi ngi gëm làmb, di topp làmb, xam mbër yi, fonk mbër yooyu noonu, ñi ngi leen di dugal ci ay guuta yoo xam ne ci bàkkaar yoo xam ne ni yéen acteur principal yi yéen a koy teg, ndax ñeme woo leen wax dëgg seeni supporters wala ñeme woo leen wax dëgg ci seen biir. Da ngay waxante dëgg gi, bàyyi leen diaboliser. Kon Pikine indiwaat leen seen xel. Bu ma paree nag maa ngi dugg ci jàmm gën léegi, xaar leen ma 2 secondes, yàggatu. Tey fii lay gox yi commencé di xam ne gis ngeen yéen dañ leen waxu dëgg, ñàkk wax dëgg gi xam nga moom mooy lan. Da ngeen nekk ci gox, amul beneen xeet, beneen parcelle ak beneen keneen ku fa dugg rax leen, kenn raxu leen, kenn lijjantiwu leen. Pikine ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Am ngeen Jibi Ama bu tëdd, ça fait plus de 7 ans Jibi Ama mi ngi tëdd. Ñaata yoon ngeen fi laal ay millions? Gestu ngeen ko. Te pourtant bu ngeen daan wuti gàllaaj da leen daan topp de. Moom laay wax, moo tax ma ne booy bu ci way fii mel na Siteu rek laa fi gis ne Siteu rek moo fi way, Siteu laa fi gis ni Siteu rek moo fi way, Siteu kese moom la ñu gis ne moo nekk ak booyam yi jàppale gauche droite. Bu ko weesoo yeneen mbër yi nekk fi yëpp dañuy ruux. Lu leer laa leen di wax. Jibi Ama mi ngi tëdd, ça fait 7 ans 8 ans. Sokh yaag Jibi Ama yéen a bokkoon accidenté. Barki démb fii nga génn Sokh yow di ñaanal Baye Fall bi nekk Thiès ca théâtre wiiri wiiri pour ñu fajal koy bëtam, te Jibi Ama am problème mu chaise. Nga wax dëgg. Moo tax ma ne la sa waxu dëgg gi Sokh, wax dëgg gi nga mën a wax dëgg, loolu dee ko ciy boole. Pokola mënul jaay bande ak woyu ba ëppale ko Jules Baldé. Âge bi moo dugg, Jules mënutu koo téye, looloo tax Jules toog di wax. Mais Jules jarul wax. Naqari neex naqari bu Pokola doon tërëf di raam sax sa jarbaat la, deret bi la, mënoo ci dara. Donc du looy kaas ci média mu réglé wu. Xëccal sa jarbaat, toog ak moom, wax ak moom waxi kilifa. Loolu lay wax. Yow Jules Baldé, yow yàgg ngaa génn à travers yow. Maanaam yow da ngay gis sax ah waa kër Ama Baldé ñoo am bu baaxum wax dara, ñu jëkk la micro nga ne du dëgg. Ñoom taxaw fële. Moom Jules moom kenn gënu koo neex. Ah ñu nangul la ko nag. Mais Pokola sa jarbaat mu sa dañ Kumba Baldé yaag Jules yéen a bokk, jarut wax. Làmb du Pikine rek dama leen koy wax. Mais am na yoo xam ne nii danga koy wax ak sa jarbaat ci kër gi mu jeex tàkk, wala nga toj ko moog yaayam, taaj ko ne ko ñun say jàmm lañ la bëggal, ñuy lii léegi léegi lii kese. Ndax Pokola day génn, Pokola bu ko neexee génn, xale la. Mais yéen lan la? Pokola bu ko neexee génn ana ak i moromam, su ko neexee dem baali ak i moromam, c'est normal. 2024 lañ nekk. Ngay ñëw dugg biir parcelle. Parcelle benn écurie moom moo fa waroon a nekk. Zos bu doon maa moom day ñëw bokk ak waa Jàmbaar Wrestling, ànd ceeg ñoom Giro, ànd ceeg ñoom ñaabaaloo, ñoom ñëpp ñu ñëw bokk benn écurie. Normalement loolu lañu war a def waa parcelle, ñoom ñëpp waa parcelle, écurie parcelle, ñoom ñëpp ñëw bokk ci même écurie, gën a jëmmal écurie bi, gën koo dooleel. Ay ñoom Alburi ñu gën a am ay partenaires sparring, mais duñ ko xalaat de. Non, foofu kenn ku nekk di xëccoo naan lii fii, ñii fii, ñii fii. Rock Énergie ñëw bokk biir Jàmbaar Wrestling moo gën a récent carrément, moo gën a récent. Lu tax duñ ko def? Nañ ko def. Parcelle booloo doon benn say direct, même écurie. Moo xam ñu garde Rock Énergie wala ñu garde Jàmbaar Wrestling, moo xam ñu jàkk garde Dóor Dóoraat, ñu xool nuñ koy waxee ba ñoom ñëpp ñu bokk benn écurie, gën a am li nga xam ne ni tey moom mooy ay sparring partenaires yu bari. Déjà am ngeen promoteur bu leen tëggal, lamb du réer ci seen loxo. Dañu waxante dëgg. Mais non, day yàqal gaa ñi, parce que bu mbër yi nangoo loolu ñëw doon espace, gaa yi topp ci ginnaaw mbër yi la ngaa moomaa nii ñooy ñëw di xeexante ci seen biir. Non non, booy bi moo fi yor affaire yi, non booy bi moo fi yor affaire. Non, du loolu. On parle d'un écurie, c'est une école. École, écurie, ah. Mais comme li may wax rek, ñàkk jàng mooy waral lu bari. Ñàkk jàng mooy waral lu bari.
Mais réalité bi mooy parcelle buñ booloo woon day baax. Jàmbaar moo bañ, jàmbaar nañ xoolaat. Jàmbaar bu dee daa bañ, nañ xoolaat, nañ toog waxtaanee ko. Géejawaay, Géejawaay moom dama yaakaar da ngeen di bëgg a dee. Man Géejawaay xaw ma ñaata écurie ñoo nekk, ay écurie Papa Kane, écurie Mor Fadam, écurie Balla Gaye, écurie xaw ma fan, ñoom ñaabu ndaw bi waalo. Ah, biiraaw yéen biir Géejawaay du ngeen bëri ci seen biir, du ngeen booloo doon benn mu jeex. Booloo leen ngeen doon benn mu jeex, wax ji tas. Bu boobaa làmb gën a restreint, gën a baax. Bu boobaa ngeen gën a am ay supporters ci biir géew. Lu leer laa leen wax, supporters yi foofu lay gën a bëri, ndax ku ci kenn ku ci jug Géejawaay géppay jug. Waaye far fii, far fii, far fii, far fii, far fii, far fii, loolu doxul. Sport collectif dafa am solo. Fass Bennoo, Fass Ndakaaroog yooyu yëpp na doon benn Fass bu dëgër bi. Na doon benn Fass bu dëgër bi. Père Kayre ñëwal jaxasoog Moustapha Gueye, amul écurie Soumbédioune. Tarkindaa yi jaxasoog ñoom waa Caaroy ñu ñëw bokk doon benn. Tarkindaa yi jaxasoog ñoom waa Caaroy ñu ñëw doon benn, gën a am ay partenaires sparring, gën a dëgër, gën a solide. Billaay wallaay wa taalaay. Rëg-rëg partenaire sparring de Siteu. Ah, beneen affaire la. Nga am foofu kan ay ñoom Quench, ay foofu ay mbër nga fay am. Waa Yoof dajaloo doon benn. Loolu ngeen ko def. Lu tax du ngeen ko def? Sama gars yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen bëggee encore, di leen siyaar bu baax yéen ñi nga xam ne ni teew te ngeen live bi. Ah, ñu ngi leen bëggee encore, ku lim juum, yéen ñëpp ñu ngi leen bëggee bu baax a baax a baax a baax. Ah, tey cri de cœur laa waxee. Lu tax ma waxee cri de cœur mooy faw gars yi bàyyi di diaboliser nit ñi pour rien du tout. Sport sport lay doon. Ki tux yàmbaak ki fanaanul këram ak kuy tudd ak ku du tudd, yoonu kenn nekku ci. Lijjanti leen seeni problème. Ki nekk ak mbër mi, ki ànd ak mbër mi, sa yoon nekku ci. Lijjanti leen seeni problème. Boy Niang amul problème, Ama Baldé amul problème. Fii soq lañ fi gis mu commencé coow ak Eumeu Sène, problème yi démarré. Mais bu fekkee ne waa kër Boy Niang, Ama Baldé, ñi ci ginnaaw ñoo doon coowandoo ci seen biir, wax yi di dem ak a ñëw, looloy wax. Mais baleen, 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 c'est que baleen ñu leen di utiliser seen noppi ngeen di wax. Qu'importe lu ngeen ci mën a wax tamit, dañuy dajawaat. Ñoom ñaar, est-ce que am nañ problème? Journaliste yi moom, man comprendre tuma Sénégal ñoom du ma leen wooye sax journaliste, parce que nag boo bëggee dégg-dëgg, ah, journaliste yi foofu defuñu dara. Lu tax ma ne du ma leen wooye journaliste? Parce que mbër mi moom muy ñëw wax ak journaliste bi ci ginnaaw ne ko lii laa bëgg a wax, posé ma question bi. Léegi gars yi jàpp journaliste yi, saaga journaliste yi, te pourtant mbër mi mooy laajte. Mbër mi bu fekkee ne journaliste bi dalaa posé question boo bëggul, ne ko bëgguma question bi, dagg ko. Déedéet, mbër mi moo naan journaliste bi carrément posé ma question bii ak bii ak bii ak bii ak bii. Noonu la fay demee, noonu la fay demee. Man wax naa ak ay journaliste yu ma yu leer, ñu wax ma carrément ah mbër mi kat moo ne man naa ko posé question yi. Journaliste yi kay li ñu war a njëkk a def mooy ñu commencé nag di poser ay question ci wàllum sport. Waaye yow combat bi noo ko commencé? Waaw, ñaari séance, ñaari séance bëriwul, ñett, ñeent, laay day la. Waaye kon yow yaa ngi waaj, yow li ngay waaj nii. Ah waaw, wuy ma keroog nag bi ngay bëre fii, ah même bu fekkee ne mbër mi daanu, mu ne ko keroog nag bi ngay bëre fii xaw ngaa daanu. Caat Boy Bambara, demal Sénégal nga bëri ji. Caat Boy Bambara, sama frère Bakary, demal nga bëri ji.
Jot na. Pape Mbaye wàcc na, day bëri ji. Lac Rose, Jackson, Jackson sama boy nga, Jackson sama nit nga. Jackson, sa combat yow ak Lac Rose, Lac Rose mooy favori. Jackson, sa combat yow ak Lac Rose, ñëpp ñi nga naan Jackson mooy favori, mais doo favori. Dama lay wax lu leer nañ, déglu ma bu baax, doo favori. Koña ñibbil, Koña yow it xaw ma lu wut États-Unis, dama nga bëri ji. Jackson, sa combat yow ak Lac Rose, dama la koy waxaat, Lac Rose mooy favori. Sa combat yow ak Lac Rose, Jackson, ci sa wàllum xeex ci la say faay nekk. Faay yooyu noonu moom mooy fooru kii di Lac Rose. Dama la koy wax léegi, préparé wu ci. Newul n'importe quel xeex nga war a xeex, dama la koy waxaat. Amul accéléré dagg moteur bi trrr, amul. Bis boo ko defee Lac Rose daan la dox doxam. Dama la koy waxaat léegi, ndax mbër bu ñuy gëdd la Lac. Waaw, mën nga koo gëdd, mais da ngay limité, da ngay limité, limité. Nee naa la ci sa xeex, ci sa xeex rek Lac Rose forum moo nekk noonu. Maanaam boo de bërët xeex Jackson, fi gars yi mën a jaar moo bari, parce que mbër yi nga daan bëreel di raag ak ñoom dañ la doon cerner ci xeex bi, dañuy fàtte bëri bi. Mais boo xoolee sa digganteeg Sokh, avant ngay rattrapé wu pour dem ci bëri bi, boobu fekk na c'est trop tard. Bàyyi ci xel, boobu fekk na c'est trop tard, bàyyi ci xel. Kon làmb jooju noonu, man maa ne Lac Rose mooy favori ci kaw ki nga xam ne nii moom mooy Jackson carrément. Ngiro Seras, Giro Seras, Giro xaw ma Ngiro, gaa ñi naan maa yàq turam, mais Ngiro jot la mu am combat. Pokola Balde waxal, ah Liss Ndiago, ah Mor Kankang, Giro Seras a ngi noonu, Giro Seras a ngi noonu. Te diggante Diop 2 ak ki nga xam ne nii moom mooy Siteu bu Ngor, ku ci daana naa leen wax benn affaire, ñaambaaloo mi ngi ci ginnaaw. Xaw ma ndax da ngeen koy jëli, parce que ñaambaaloo est-ce que xam day wàcca wala ngeen fay ko lu ko jar carrément, na leer. Kon sama gars yi, am leen jàmm, ñu ngi leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay toujours back ah